Salaam gars yi, te dama leen bëggoon a woon boo leen bëggee am ay image yu rafet yoo def ay fond d'écran wala maanaam comme genre yooyu noonu, na ngeen def ba am ko. Ay image yu rafet laa la bëggoon a woon. Application bi ngeen soxla mu ngi tudd Pinterest. Léegi da ngay dem Play Store. Gis nga, soo demee Play Store, application baa ngi nii ma jotoon a bind fi mooy Pinterest. Application bi nii la, Pinterest ngay wàccee. Gis nga Pinterest, ay image yu rafet rafet ñoo fi nekk. Mën nga ko utiliser comme soit fond d'écran wala genre yooyu noonu. Gis nga application baa ngi nii. Léegi soo ko ouvrir, nga tijji application ba noppi, gis nga façon image yi fi nekk nii. Gis nga image yi rafet sax moo fi nekk. Gis nga comme genre da ngay trouver yeneen comme genre yi mel ne moom. Mën nga def ay fond d'écran, mën nga def ay affiche, mën nga def comme genre kii yooyu. Gis nga boo xoolee ay fans Real, yaa ngi gis day inter comme genre yi nga xam ne équipe la doon Real. Gis nga par exemple, gis nga logo Real bi, vous avez levé, gis ngeen. Ah, même aussi que gis nga mu tey boo jëloon comme Barcelone, yaa ngi gis ay image yu nice, image yu rafet nga fi am, yu rafet sax vraiment, image yu nice nga fi am. Gis nga, te mën nga dem si barre de recherche nga bind fa image, façon image yi nga bëgg. Nekkul nii rek ñoo fi am nag moom, waaye mën leen wan nii rek, mën nañu jot a wan nii rek. Mais gis nga boo dikkee fii nii, yaa ngi gis am na fi ay image yu rafet yu fi nekk, am na ay art, ay même yaa xool li nga bëgg rek nga bind ko fii ci barre de recherche bi. Par exemple ma dikk nii, gis na coiffure yi maa ngi doon bind nii. Gis na art, boo xoolee comme ay genre dessin yi, yaa ngi gis connexion bi xaw a lent. Waaw, gis nga, gis ni comme ça ay dessin yi. Même aussi que boo xoolee coiffure homme, yaa ngi gis ay façon wat yu fi bëggoon tuy boo gis ay façon wat yoo xam ne la neex daal, mën na ko xool fii nii. Gis nga, te du mës a jeex, yaay nekk di kii rek, boo dugg rek mu ënd la comme genre yi mel ne comme moom yow boobu nga bëgg noonu. Gis nga, c'est toi qui sort, yaa xool boo gis nga ak page accueil baa nekk nii, yaay def ci nii ay texte de motivation ànd ak ay kii yu nice fi nekk. Gis nga ay texte de motivation et tout ça, yaa xool ku ne ci li nga intéressé, yaa xool nga dikk nga bind ko fii nii rek. Waaw, boo ko bindee rek mu ànd ko noonu ay image yu rafet rafet sax, ay image yu rafet yu nekk. Léegi soo fi gisee image bi nag bëgg koo télécharger, comme par exemple ma bëgg a télécharger image bii nii. Waaw, léegi soo ko bëggee télécharger, léegi dama leen woon fii nga koy télécharger. Pour nga télécharger ko moo comme boo bësee nii image bi nii, instant yaa ngi gis maa ngi ci image bi nii. Soo bësee fii nii, soo bësee ci trois points yi nii, am na trois points yi nekk fii nii. Soo ko bësee, waaw, mën nga bës télécharger image. Gis nga télécharger l'image, mën nga bës foofu nii bu la neexee. Fii la ngay bës, après mu télécharger image bu wàcc. Gis nga wan na la ko nii. Gis nga instant yaa gis wàcc na. Instant yi mu ngi sama galerie. Instant image bi su ma demee sama galerie dama koy fekk. Waaw, yéenay xool, mën ngeen a télécharger fii ay image yu bare bari yu différent. Waaw, image yu rafet ñoo fi nekk. Léegi gars yi, li moo nekk vidéo bi tey. Partage leen ko gars yi, ngeen abonné, like, let's go, on est ensemble. Gis nga comme bu ku bëggoon def benn montage ay genre marié, genre mën nga utiliser bii nii. Gis nga image yoo leen soxla rek mën nga fi teg. Léegi gars yi, abonné leen s'il te plaît, ngeen partager vidéo bi. Waaw, ngeen like ko, na ngeen ko like waaye s'il vous plaît, like leen vidéo bi. Ok, let's go.